Maa ngi ci jàmm.
أرجو جواره وكل محب فالحبيب له الحسب سيدنا محمد. فيا ربنا في أرضه وسمائه محمد رسول الله أمتنا على تصديقنا باصطفائه. Kenn du Yonent Yàlla Muhammad, Muhammadul Mustafa. فإنا وش الأشواق يحيا بدائه. Kenn du Yonent Yàlla Muhammad. يسوق علينا الحيث دون لحائه سيدنا محمد. إذا الدين لم يكمل فلا كانت دنيا. Yonent Yàlla Muhammadu, Muhammadul Mustafa. فأثني عليه بالسخاء وبالحياء يا رسول. Sopp na def nii nu màggal ko bi xaqin waxul fiihi wala taxsamun xiyaa. Yonent Yàlla Muhammad, Muhammadul Mustafa. Jaraimana, Yàlla sunuy bàkkaar tumxa bi jaahi Muhammada. Yonent Yàlla Muhammadu. Hani an lana minhu shabaxatu fi xadin sayyidina Muhammad yanaalu ridaha an kulli abdin muwahidi ala xatain fi sanbi aw an taamudi. Kenn du Yonent Yàlla Muhammad. Jaraimana tumxa bi jaahi Muhammad. Kenn du Yonent Yàlla Muhammad. Iza sufiya al mahbub jaasal mubahrajo. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi sant, waaye du lu ci sori, dan lay dalal rek, wax ne la ibbil nañu la bunt yépp, ibbil la suñu xol, waaye ibbil na la suñuy xar kanam. Noo ngi ñaan sa tànki ñëw yi ak yu dem yépp, Yàlla nekk miftaax ci yow, Yàlla nekk ak ibbeeku yépp di wàllu ngëneel. Waaye kon su ko defee rek, Sëriñ Moussa Ndongo mii nga xam ni day doom ci sëriñ bi, sëriñ bi bokk mu, sëriñ bi boole ko ci ñi mu wóolu, boole ko ci ñi mu xemmeem, boole ko ci ñi mu tàmm, ñi mu tànn, ñu koy jàppale di ko liggéeyee. Xam naa ni moo nu gën a xam protocole bi nan lay tëdde ak ni ngeen ànde ak naka lañ leen war a présenté ba sëriñ bi ràññee leen. El Hadji Moussa, kon xam naa yow la ñuy jox kàddu gi rek, incha Allah, directement. Sëñ Ibrahima Seck, macha Allah, sëñ bi sa ñëw gi yitteel na ko soo ba léegi, yitte yëpp dañ ko bàyyi rek ndax bëgg boo ñëwee ñun ñëpp nga fekk nu fi. Kii toog ci sa wet noonu, doomu magam la, sëñ Alpha Mamadou Seck, nekkoon na fi xalifa, ñu koy wax sëñ Seexu Amadou. Moom la sëriñ bi jël jox ko kàddoom, wóolu ko mu nekk porte-parole am. Macha Allah, sëriñ Maodo mu ngi nii toog, doomu sëriñ bi la moom it. Soo ba léegi ñu ngi toog ngir rek ak bëgg sa jotaay bii. Waaye kii toog di sëñ Alpha Mamadou Seck, moom it di doomu sëriñ Modou Rokhaya Seck, yor daara ju mag ca Pout, di jël alxuraan di ko def ci doomi jullit yi. Mu ngi nii toog, bokk ci ñi la teeru. Sëñ Babacar Seck, doomu sëriñ bi, macha Allah, ak nag ñi nga xam ne ñëpp dañuy ay wëllëre kër gi, di ay magi taalibe, di ñoo xam ni jamono bu sëñ bi amee gan rek, la leen di doy mooy ñëw toog ci wetu sëñ bi, jëmmal ko, wétali ko. Ñi nga gis ñëpp njabootu sëriñ bi la, ñoom Abdou Fall ak ñin ko seqal ñëpp. Sama nijaay coon moo teel a jiitu si, wax ñu ne nañ bàyyi xel ndax yaa ngi ñëw. Su ko defee, bu ma joxee Alaaji Moussa, dana ko gën a yaatal. Man mii nag maay sëtam bu bari wax bi rek ne ci wetam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana wa habibina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminin. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridka bi xayrin Fala raada li fadlihi, yusibu bihi man yasha min ibadihi, wa huwa ghafuru rahim. Allahumma la sahla illa ma jahaltahu sahla, wa anta taj'alul hazana iza shi'ta sahla. Mbokk yi, bin sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi tàmbalee nuyoo bi ci sunu xalif, Sëriñ Abdourahim Seck, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may fan wu gudd, yal na ko Yàlla may wér, yal na ko Yàlla defal tawféex. Masuuliya muy responsabilité bi nga xam ni Yàlla teg na ko ci ay loxoom, yal na ko ci Yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu xalif, tey suñu gan goo xam ni gan gu tedd la, macha Allah, gan gunu am yaakaar la, muy président Sonko, jiite parti bi nga xam ni moom la ñuy wax PASTEF. PASTEF mooy Patriote du Sénégal pour le travail, pour l'équité et également pour la fraternité. Mooy parti boo xam ni dafa jóg bëgg Sénégal. Nit ñi dañoo jóg également jiital liggéey, xam ni liggéey moom mooy li nga xam ni mooy sàmm ngoru nit ki, moom mooy préserver la dignité, mais également teg ci équité, mooy li nga xam ni mooy maandute, ba nga xam ni ñépp ku nekk di nga jot sa àq ak sa yelleef. Ñu teg ci également la fraternité, mooy ak mbokkoo, mooy ñépp ay mbokk lan. Kooku tey nag moo ñëw ànd ak une très forte délégation, ñëw ziyaare la, ñëw également jaale la sa mag ju tedd ji fi bàyyeekoo, muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Di ñaan Yàlla mi nga xam ni moo yor yërmande, moo yor jéggal, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla dugal àjjana yi firdawsi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee également, ñi nga xam ni ñoo yëngu ci Pastef fii, pratiquement bureau bi ñëpp teew nan pour vraiment gàttanu suñ gan gi pour dalal ko. Ñëpp ngi ci, vice coordinateur beeg le trésorier, vraiment daal le responsable de la massification, ñoom ñëpp ñu ngi nii teew, ak ñoo xam ne nii xam na ni combat bi ngay mënee combat bu am solo la pour askan wi. Ñoom aussi ñu ñëw ànd ceeg yow, ñëw jàppale la. Am na ñoo xam ni ba leen ko waxee, ñii Pout lañ jógee, ñii fu nekk lañ jógee pour ñëw teew fekke si jotaay bi. Également docteur, nu mu tudd, docteur Diallo également, ni borom pharmacie bi, moom aussi mi ngi ci délégation, bokk ci accueil bi, parce que moom bu fekkee ni Pastef tey am na fii doole au niveau du Thiénaba, c'est grâce à lui. Moom sonn na ci trop, def na ci kemtulaay kàttan. Kon ñu ngi koy féliciter bu baax. Bu ko defee, le président Ousmane Sonko, li ko yëkkati mooy ñëw ziar sëñ bi, ñëw jaale ko. Bu fi jógee également dem fële ci famille Baye Cheikh, ñoom aussi mu jaal leen, mu ziar leen. Donc ñu ñaan Yàlla, yal nañ ci Yàlla defal ndam, parce que ñun li ñu yitteel, buñ xoolee le président Ousmane Sonko, xool nañ parcours am, xool également vision bi mu am ci Sénégal ak aussi xam-xamam, ñu xam lenn kese moo ko yitteel, mooy askan wi dem ci kanam. Ñu xam ni kon lii waru gar la pour ñu jóg jàppale ko, parce que sëriñ bi bu yàggul rek dañ ñoo tànn boole ci ñi nga xam ne ñooy taxawal gàmmu gi. Keroog ba ma tànnee, yëg-yëg bi ma ci am, Yàlla xam na ni yëg-yëg boobu laa am ci pour jàppale Ousmane Sonko, parce que ñoom seen slogan mooy lépp loo xam ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñi ngi koy wut, te buñ ko amee intérêt personnel kese la pour lu leen jariñ dong, Yàlla buñ ko am. Mais lépp loo xam ni dañ koy wut pour askan wi, yal na leen ko Yàlla yombalal ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy seen slogan. Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi fi jóge également, am nañ ci moom yaakaar, parce que moom macha Allah ku sell la woon, ku bëggoon alxuraan la, ba pare kuy dox ci soxla askan wi la nekkoon. Te Yàlla nee na: "Inna lazina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ulaika ashaabul janna xaalidina fiha jazaam bima kaanu yaamaluun." Ñi nga xam ne dañ ni Yàlla mooy seen boroom, ba pare ñu teg ci siraatikal mustaqima, ñoon Yàlla moo leen teg loxo, incha Allah àjjana la ñuy dem. Ba pare njaboot gi ñu bàyyi, incha Allah Yàlla dina ko barkeel teg ci seen loxo.
Le président, suñ sëriñ bi nga fekk moom aussi, li ñu ko xamal mooy liggéey bay. Fi mu toll nii, bi muy jël xilaafa gi, cooti la nekkoon, def fa daara, def fa tool yu yaatu di bay. Loolu nag day méngoog vacances agricoles patriotiques yi nga xam ne moom nga taxawal à travers tout le Sénégal, chaque commune di ko def. Ba ñun sax récemment am nañ benn tool boo xam ni 3 hectares la, ñu koy exploité, di fa def gerte, def fa ñebbe, def fa également bisaab. Moom aussi vraiment liggéey kese moo ko yitteel, ak aussi moom wàcce boppam, am ak ñëpp jàmm. Parce que bi ñu ko falee xalif, acte bi mu njëkk a def, booy xool tey ki nga xam ni moo mag ci askanu Cekkeen jigéen la, mais bu fekkoon ni góor la, moom mooy toog nekk xalifa, mais dafa dem ba ci moom, raamal ko, ñëw jox ko loxoom. Loolu c'est un acte d'humilité pour wan ni doomu aadama day wàcc, parce que Yàlla moo ni was juddu waq terib nit ki na nga wàcc rek, bu ko defee nga jige sa borom. Kon daal kàddu yooyu lan doon laytaay, di ñaanal Yàlla xalif bi, yal na ko Yàlla may ndam, Yàlla defal ko tawféex ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee nga xam ni yow sa dëkk nga ñëw, yow da ngaa bokk Thiénaba, yal na la Yàlla defal tawféex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di jiital nuyu gi nag, di jiital ci nuyoo gi kilifa dëkk bi, di kilifa islaam, di suñu kilifa, di suñu sëriñ, di suñu baay, muy Cheikhuna Abdourahim Seck, nga xam ne moom la Yàlla teg tey mu war a am responsabilité jiite ci wëyal. Jiite nag laa wax, parce que su noonu dañ ne moom rek a ko woye wëyal, defe naa dina xaw a métti, waaye moom la Yàlla teg mu war a jiite ci ñi war a wëyal liggéey gi nga xam ne suñuy maam, rawatina suñu maam Amary Ndack Seck, am na lum ci jot a def lu bëree bëri bëri ci yoonu islaam, ci yoonu bëgg a sàmmanteeg diine gi, te ci anam yu gën a rafet, ba tax tey ku ñëw Thiénaba di nga fi fekk màndarga yooyu, te ñu koy doxal noo xam ne noonu la ko islam bëggee, te Sénégal yépp xam ko, ñu koy fekk fii Thiénaba. Moom tey la Yàlla teg, mun naa wax nattu gi sax, mu war a jiite ñi war a wéyal liggéey googu, ndax liggéey gu diis la, surtout ci jamono yi ñu nekk. Moo tax ñu ne ñoo ngi jiital nuyoo bi, ci nuyoo bi ñoo ngi ko ciy jiital, di jaarale ci moom suñu nuyoo ci njaboot gi yépp, ñi fi teew ñépp, ñi fi teewul, di ko jaarale ci moom pour yeggale ko taalibe yépp, ku nekk fii, ku ne feneen ci Sénégal, ku ne bitim réew, waaye di ko jaarale ci moom di nuyu waa dëkk bi yépp. Am nañu mbégte teew fii, donte tànk yi ñu yëkkati tànku jaale la. Mbégte googu nag mooy Thiénaba dañ koo jàppee suñu dëkk ci ñaari fànn. Bu ci njëkk mooy ku ndeyam di waa Xombal gi, defe naa mun nga jàpp ni bokk nga ci Thiénaba, ndax Xombal ak Thiénaba benn la, te dëkk bi am naa fi ay nijaay lenke, am fi ay maam. Waaye ñaareel bi mooy keroog bi ñu tegee suñu tànk fii Thiénaba, waa Thiénaba dañ ñoo jël Taf ñu ci seen bopp, def ñu doom ci dëkk bi. Su ma nee waa Thiénaba nag, jiitaluma ci sax ñi nga xam ne dañoo bokk ci li ñuy yëngatu muy politique. Waaye góor gi nga xam ne tey moo ñu tax a jóg, muy Baye Cheikh, defe naa 2 at ci gannaaw ci salle bii lañu toog, mu wax fi loo xam ne Sénégal yépp dégg nañ ko, daat ñuy def doom. Defe naa bés boobu waxtaan bi neexoon na fii, kaf bi neex na, lënkante waxtaan. Ma jëlee ci nag cofeel googu ma am ci Thiénaba, waaye cofeel gi ma am ci kër gi, parce que nit nit dong la. Dafa am loo xam ne bu la ko ab kilifa goo xam ne ñépp a nga ko soxla, mu njaboote ñépp, mais mu am loo xam ne bu la ko wonee ci cofeel, nga war koo mën a delloo cofeel gu ëpp loola. Moo tax ñu am tuuti naqar nag, ndax dafa mel ni sax ñëw bi xaw naa yéex. Waaye li ko waral mooy bi mbir mi di am, ñun ñii di wax ak yéen, suñu yaram dafa sutante woon. Def naa toog nañu lu toog lu mat weer ak genn wàll goo xam ne activité yëpp dañ koo dakkaloon di defarwaat tuuti. Waaye ñi ñu toogal fii ba ñu nekk Thiès, joxoon nañ leen ay ndigal, te def naa ñëw nañ fi teew ci suñu tur. Ca gannaaw siit, bu ñu demee ba suñu yaram may ñu ko, ñu jàpp ni dañuy ñëw, ñu ne ñu kilifa gi moom ci boppam newul fii temps yi, ma nga Ndakaaru. Mu doonoon beneen gàllankoor boo xam ne yéexal na mbir mi ba tax niñ ko bëggee woon ci teel a ñëw, ñëwuñu ko. Waaye ak lu munti am rek, ñu jàpp ni du coobare, ndax buñ ko mënoon, mbir mi bés bu mu amee la ñuy ñëw def li jullit amel àq moroomu jullitam, mooy fekke fu ñuy defaree, fu ñuy jullee, fu ñuy dencee ak fu ñuy ñaane. Ndax loolu bokk na ci àq yoo xam ne ku nekk ci jullit amal na ko moroomam, donte fardul kifaaya la, waaye ku ko mën war nga cee góorgóorlu. Ndax mbooloo mi nee nañu kenn xamul kan la ñaanam di nangu. Te dañuy wax ci xaddis, su ma juumul, sama xam-xam nag soriwul, waaye su ma juumee ñu gàgganti ma, ni bu 40 nit yoo xam ne ànduñoo ak bokkaale teewee ci julli fu ñuy jullee ab néew, Yàlla day raxasal kooku ay bàkkaaram. Kon mbooloo mi su dee ay junni junni la, am nañu war nañoo mën a am yaakaar ni mën na am mu am 40 yoo xam ne remplir nañu charte boobu. Moo tax ñu ciy soññ nit ñi, ku ko mën a teew si nga teew si ko. Kon suñ ko mënoon ci jamono jooju, noonu lañ koy defee. Waaye tey la ko Yàlla tudd, ñu ñëw jaale si waa dëkk bi yépp, jaale si waa Sénégal yépp, jaale si umma islamique yépp. Ndax képp koo xam ne danga yor cër ci diine gi, di kilifa diine, benn yoon moomatu la, jullit ñépp la bokk. Kon soo wàññeekoo, jullit ñépp nga ñoo ko war a bokk, muy dëju islam. Ñu leen koy jaale njaal goo xam ne fu sori lañ ko tibbee ci ñun. Mooy li ma wax ni ji na ma ko fii, te ma gis ko ci yeneen anam yoo xam ne du benn du ñaar, ci ay ndawam wala ay njabootam yoo xam ne dañu ñu ci di ñu ñaanal, wala suñu yéegee lenn loo xam ne concerné nañu ci dëkk bi, nañ jël seen téléphone, nemmeeku, woote, ñaanal ñu. Kon ñu leen koy jaale, jaale goo xam ne dañ ko tibbee fu sori ci suñu xol, di ñaan Yàlla, gannaaw buñ ci amee nag njort gu rafet a rafet a rafet, parce que amuñu sañ-sañ ne am nañ ci yaqiin, dafa am loo xam ne Yàllaa ko moom, nañ ko ko bàyyil. Waaye nit ci ni mu nekkeek ñun fii ci àdduna, war nañoo am sañ-sañ ne am nañu njort gu rafet Su dul woon su ma ko doon méngale sax, dama daan njort boo xam ne mu àqada la lañuy am ni fii ñu toog nii, moom fee mu nekk moo ko gënal fuuf fi mu bay. Ñu am ci njort. Gannaaw njort gi nag, ñu koy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla fee mu nekk ci jamono ji ñu toog, ku ko fa fas yéene woon dem jële na ko, da nga koy delloo si fi mu ne la ba ma fi ma ne. Di ñaan Yàlla, Yàlla woyofal suuf ci kawam, Yàlla muur ko ci yërmandeem bi mu dig jaam yi, muy Arahim bi nga xam ne nee nañ ni foofu rek ñun rek ko fa jagloo. Di ñaan Yàlla li mu dig jaamam yi ci barzaq, mooy am ci kër yu yaatu yi, bàmmeel yu yaatu yi, kër yu sedd yi, yi nga xam ne dañuy ubbi sa palanteer nga jàkkaarloog sa këru àjjana. Yal na Yàlla def suñu baay, suñu xalifa, suñu sëriñ, Yàlla boole ko ci ñu am kër yooyu. Gannaaw ga it ñuy ñaan ñi ñun ñii mu fi bàyyi, ñu jiital ci yéen ñii nga xam ne yéen a ko fi wuutu, war a wéyale liggéey bi. Yàlla na leen Yàlla woyofal liggéey bi, Yàlla na Yàlla woyofal ko ba du ngeen ko yëg sax, donte coono gu ci amit coono bànneex la, ndax kuy yëngatu di sonn ngir Yàlla te xam Yàlla ak li mu dige, coono googu coono bànneex la. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla mu oyofal leen ko ba coono googu sax ngeen bañ ko yëg. Di ñaan Yàlla mu jubóole leen ak njaboot gi, gën a jubóole kër gi, jubóole taalibe yi, ba ñépp di xàccandoo, di dóorandoo par rapport ak objectif yi nga xam ne, mbébét yi nga xam ne, nal yi nga xam ne am ngeen ko ci liggéey yi nga xam ne Yàlla ko teg seen bagg. Yàlla na ko Yàlla yombal. Di ñaan Yàlla mu def jàmm ci dëkk bi, def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci àdduna. Lii nga xam ne nag ay fitna la yoo xam ne ñu ngi koy dund, Yàlla na ko Yàlla jeexal ba mu jeex tàkk. Bi ci gën a fës nag te ñu ragal ko torop, te gis ni dafa mel ni mi ngi dellu seeg doole ci réewu tugal yi depuis quelques jours, muy li ñu tuddee coronavirus. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla sorel ñu ko, sorel ko àdduna yépp nag, ndax wér-gu-yaram mooy lépp. Ku wérul doo jaamu Yàlla, ku wérul doo liggéey. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci musiba yooyu. Di gërëm tamit sëñ Ibrahim, di jottali nuyoo sëñ Abdou bu Daaru Muxti, ndax wóllërale ci kër gi. Defe naa sëñ Ibrahim, bi ñuy mujjee, bi ñu njëkk a daje, ñi ngi daje foofu Daaru Muxti ci màggal gi. Sëñ Abdou présenté ñu woon, te defe naa woote na balaa ñuy ñëw, introduire ñu wax ni ñoo ngi yegsi. Mu leen di jottali nuyoom, di ko jottali xalifa bi, di ko jottali waa kër gi yépp. Di kontaan net suñu njaboot gi nga xam ne ñoo ñu toogal fii, te moom mii mu jiite leen, ànd ak ñeneen ak ñeneen, ñoom docteur Diallo. Di leen dénk bu baax, parce que xam nañ ni fii dëkku diine la, dëkku cosaan la, te ni fi nit di yëngatoo da nga war a sàmmoonteeg chartu dëkk ba. Amaana léeg-léeg njuumte am, amaana léeg-léeg faxasalu am, waaye lu ci munti am rek ñu ngi leen dellu dénku leen ko, ne leen lu ci munti am du yéene bu xam ne ñàkkal war ma dëkk bi la wala yu mel noonu. Seen njaboot lañu ci li leen Yàlla dénk, seen njaboot lañu ci bépp fànn. Ñu dellu di leen ko dénk, ndax xam nañ it su ngeen soppuloon wala su ngeen leen tere woon lii ñu ne, soit dinañu bàyyi tout de suite wala dinañu am jafe-jafe war a tànn diggante seen kàddu yéen ak li ñu bëgg a yëng wéyal ci mbirum jamono, mbirum àdduna, muy politique bi. Kon comme ni ñu tàmm wax rek, kilifa diine yi Dañoo tëddee xaana yi, seen njaboot lépp a ngi ci. Ñun duñu mës a dugg kër kilifa diine ne ko dañoo ñëw ut si soutien wala nga jàppale ñu publiquement. Am nañu sañ-sañ ñëw xamle suñu bopp, am nañ sañ-sañ ñëw sàkku ñaan, am nañ sañ-sañ it ñëw ne ñii suñu njaboot la ñu nekk ci dëkk bi, ñoo ngi leen di teg seen loxo, waaye xam nañ ni yéen ñépp ngeen njaboote. Si seen njaboot amul parti boo xam ne tey mi ngi Sénégal te amu ci kenn koo xam ne seen njaboot la. Kon kilifa bu toogee noonu doo ñëw di essayer ut mu lay jàppale ci lu fës, wala nga génn wax ak moom, génn di essayer interpréter waxam pour nit ñi jàpp ni diw moom la àndal. Moo tax suñu ñëwee fii ñëw duñu mus a ñëw ci tànk googu. Dañoo ñëw tànku doom, tànku taalibe, waaye weesuwul loolu. Comme nag Yàlla dafa def ñu am lu ñuy yëngatu ci réew mi ba ñu jox ñu ci benn cër, peut-être loolu du lu ñu mën a summi bàyyi ko ci bunt bi. Tey ku ñu gis fii dina Ousmane Sonko président Pastef moo ñëw, waaye ñëwuñu politique si, dañoo ñëw dox tànku jullit, tànku doom, tànku taalibe. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di jéggalu ci yéex a egsi bi it, ay gàllankoor yu ñu téewoon. Di leen gërëm bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal, di leen ñaan Yàlla mu bàyyi leen suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg, may leen wér gu yaram, yaatal wërsëg bi ba lépp loo xam ne seeni mbébét la, Yàlla may leen ngeen yeggali ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ومن فضله تتحقق الغايات والمقاصد. وصلى الله على البشير الهادي إلى صراط الله المستقيم. ورضي الله عن شيخنا وجدنا Mame Ahmed Ndack Seck وعن جميع خلفائه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu xalifa bi, Baye Cheikh, Baye Cheikh Thiénaba, Baye Abdourahim Seck, di xalifa général de Thiénaba. Xalifa bi mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen dalal, di leen nuyu ci nuyoo gi gën a jekk, te di leen dalal, macha Allah, ci teewaayu njabootam gi teew, njabootu boppam gi nii. Sëñ Ibrahima ngi nii di taawam, macha Allah, ànd ak ay rakkam, sëñ Maodo ñi ngi nii, sëñ Dame Seck mi ngi fi, ak ñi nga xamante ni njabootu boppam lan, te ànd ak Son Excellence Ousmane Sonko di liggéey ci lu jëmale réew mi kanam. Xalifa bi mi am mbégte lool ci sa ñëw gi nii, ndax sa tànk yi tànk yitte la, ndax ni nga ko waxee, jamono bi xat na, programme yi bari na, wéradi gi tamit maanaam macha Allahu bari na. Waaye fii Thiénaba de, dan lay wax rek ni la manziluna rahbun liman zaarahu, nahnu sawaun fihi wa taariqu, illa alladi xaramahu alxaaliqu, nahnu sawaun fihi wa taariqu. Dan lay wax ni la fii nii ñi kër la goo xamante nii këru képp ku baax la. Kon ku baax ku ñëw ak foo mën di jógee, kër gi mi ngi lay ubbil ay buntam, mi ngi lay dalal. Te lépp loo fi fekk ci teraanga, danga ko bokk ak ñi ngi fi fekk. Macha Allah, li nga xamante nii moom la ñuy bañ, te yow bokk nga ci ñi koy bañ, may lépp loo xamante ni macha Allah lu neexul Yàlla la, wala loo xamante ne àndut ak maanute, wala dafa dàqonteeg njàngale mag ña. Xëy na tey nga yaa ngi door a, yéen a ngi door a, c'est la première fois tey la seen njëkk, seen daje bu njëkk, waaye jotaloon nañ ko sa yéene ak sa bëggoon a ñëw avant bis bi nii, waaye comme ni nga ko leeralee ci say wax rek, ay tënk-tënk yu la téye woon, muy ngànt yoo xamante ni kenn mënu ci dara, jaam bi ak bëgg-bëggam Yàlla ak ay dogalam, ndax Yàlla day wax ni wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu. Nit ki day teg ay programme am rek, waaye programme yooyu yu mu teg, lépp lu ca dëppwut ak bëgg-bëgg sunu borom bi, macha Allahu, du sotti. Ndax Yàlla moom xamul lu xamul yàkkamti, lu jot la xam. Kon sag ñëw tey jii la ko Yàlla dogal, macha Allahu. Kon loolu mi ngi la koy jéggal bu baax, ngànt loolu noonu. Ki la yëkkati nag, muy Baye Cheikh Ahmad Tidiane, ginnaaw ba nga xamante ni yaa ngi ñëwaale pour nemmikuwaale xalifa bu bees bi, ngir fasanteeg moom kóllëre, ngir li leen boole tam bëri lool. Muy Baye kooku la yëkkati, muy Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Seen diggante, wax dëgg Yàlla, dara ump ko ci, te xam na ci lu bëri, te lu mu rafetlu la. Ndax Baye Cheikh tamit dafa nekkoon xalifa boo xamante ni dafa bëggoon alxuraan, bëgg nit ku baax, bëgg nit ku yiw, rawatina ndaw loo xamante ni bëgg na réewam. Kon loolu, macha Allahu, kon kóllëre googu la boole woon ak Baye Cheikh Ahmad Tidiane, kóllëre goo xamante ni suñ diine daf ko nangu, suñ aada daf ko nangu, suñ ngor daf ko nangu. Diine Cheikh Thiénaba, njàngalem Cheikh Thiénaba tamit, macha Allahu, terewu ko, nangu na ko. Alxuraan nag day wax ni wal muufuuna bi ahdihim isaa ahadu wa saabirina fil ba'saay wa darraay wa xiina al ba'si ulaayika allasina sadaqu wa ulaayika humul muttaquun. Alxuraan day wax ni julli am na solo lool, ndax ku ko deful de ñu àtt la àtte bi yéefar, ku ko deful ñu àtt la àtte bi yéefar. Am na solo lool, waaye li ko bokk na ci li nga xamante ni mooy tungoom julli ba julli Yàlla mën kaa nangu, mooy am kóllëre. Te am kóllëre bokk na ci lii nga def, xamanteeg nit, ngeen séq relation boo xamante ni, macha Allahu, relation bu teey la, relation bu rafet la. Mu wan a ginnaaw, nga ñëw jaal si ko ay ñim, jaal si ko ay mbokkam, jaal si ko fameem, jaal si ko, macha Allahu, ñim njaboote. Kooku noonu kóllëre la. Kóllëre googu nag, képp koo xamante ni taxawut ak muñ, mënoo kaa doxal. Kon sa ñëw gi nii, ñi ngi ci mën a jàngatee nii nit ku am kóllëre nga, waaye nit ku, macha Allahu, ku mën a muñ nga. Ñaan yi nga xamante ni ñaanal nga ko sëñ bi nag ci yan bii ñu ko teg, te muy yan bu diis a diis, ndax yan la boo xamante ni mission sunu borom la, te dala koy jox, maanaam du am benn intermédiaire, ndax Yàlla moo ne wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuuna. Yan bii ko Yàlla yan, Yàlla du ko yan ku dul ab jullit, Yàlla du ko yan koo xamante ni amul kóolute, amul confiance ci sunu borom, Yàlla du ko yan koo xamante ni nekkul am muñkat. Ndax Yàlla kat diineem ji nii, ndeem ñun ñoo mën a wattu sunuy alal, dama jëlale diineem ji nii, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuuna. Kon Baye Cheikh Thiénaba, yan bii nga xamante ni moom la yanu, te nga ñaanal ko ci, moom tamit noonu rek la lay ñaanalee ci say projet ak say sàkkutéef, Yàlla defal la ci ndimbal. Ndax da nga di njaboot, kenn rek nga ci kër gi, njaboot nga ci kër gi, ndax Baay Ibrahima mii di taawam, di wëllëreeb sëñ Abdou Mbàkke, sëñ Abdou Mbàkke di sëb sëriñ, mu sëriñ Cheikh Khady mu Daaru Muxti. Kooku rek benn bunt la woon boo xamante ni boo ñëwee mën nga ci awee. Ak Baay Cheikh mi nga xamante ni dafa nekkoon xalifa maam Ahmadou Ndaak Seck, te alxuraan day wax ni xulafaa yi ni yonant yi nekkee benn, seen mission nekk benn, xalifa yi nga xamante ni ñoo fi wuuti yonant bi tamit seeni mission ak seeni liggéey benn la rek. Baay Cheikh moomu rek nga amoon ak moom kóllëre, amoon ak moom relation tamit, bunt la boo xamante ni boo mënoon nga cee awee, te boo ñëwee kër gi, macha Allah, da nga fi yaatu. Ak njabootam gi nga xamante ni ñu ko déggal lan, ñu jàmbaare lan ci ëtt bi liggéey, wax dëgg Yàlla, bokk nañ ci ñi ci gën a ràññeeku, ku mel ni sëñ Moussa Ndongo ak ñi mu àndal, ñooñu di njabootam.
Macha Allahu, xam googu nga leen xam rek tamit bunt la boo xamante ni mën na laa dugal ci kër gi. Kon yow, bunt yi nga mën a awee ñëw ci xalifa bi bëri na, macha Allahu. Kon loolu noonu mi ngi dalal sa xel ci côté boobu. Thiénaba daal kër la goo xamante ni képp koo xamante, képp kuy wut lu baax, képp kuy sàkku lu baax, sab ëtt la. Alxuraan nag dañuy wax ni wa amruhum shura baynahum. Li nga wax lu am solo la te lu mat a ràññet la. Fedd li nga ko fii nii muy raas naa ko tudde ci bun ci mujjantal gi. Macha Allah, mooy Alxuraan day wax ni wa amruhum shura baynahum. Kilifa goo xam ne dangaa njaboote ñëpp, ñëpp war a gis seen bopp ci sak sàmm. Kooku lu nit ñi mat a, lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag Alxuraan de wa amruhum shura baynahum, dee leen diisoo. Ñëw nag ci kilifa gi, diisoo ak moom, laaj ko xalaat, ngeen weccante xalaat. Loolu tamit wax dëgg Yàlla lu sëñ bi rafetlu la. Te tànk yooyu noonu nga feddali ci say wax, te mi ngi la ciy diglu bu baax a baax a baax. Njabootam boppam gi nga àndal tamit, mi ngi leen di gën a soññ. Ñoom daal lépp loo xamante ni lu baax la te wàcce wut ak diine, wàcce wut ak njàngale mag ña, amu ca lu muy, amu ca ñoo ca bokk. Maanaam macha Allah, ma ngi leen cay soññ. Kon lépp lu ñuy yëngatu rek ci la ko jàppalee, nañ ci jiital Yàlla, jiital ci sunna si yonant bi, jiital ci li kër gi bëgg. Mi ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, yéen, mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Yal na Yàlla defal leen ndam, li gën yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ki nga xamante moom lan ma doon fàttali léegi rek mooy docteur Diallo. Ba ci kër gi la bokk, dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñooy ànd ak son excellence Ousmane Sonko. Sëñ bi tamit macha Allah mi ngi la koy gën a dénk, ngeen ànd liggéey daal ci jàmm, ànd liggéey ci loo xamante ni day yokk koom-koomu réew mi, ànd liggéey ci loo xamante ni macha Allah day may askan wi ak taqaddum, mooy avancement, ba nga xamante ni njàmbat yi dana wàññeeku. Loolu rek lañ ci amoon luñ ci idaafa, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha
Nuyoo nga, fay nañ la.
Sëriñ bi nee na nuyoo nga, fay nañu la.
Ñaanal nga nu, noo ngi lay ñaanal.
Ñaanal nga nu, noo ngi lay ñaanal.
Bàyyi nga nu xel, bàyyi nañ la xel.
Bàyyi nga nu xel, bàyyi nañu la xel.
Yal na Yàlla boole nu sàmm.
Yal na Yàlla boole nu sàmm.
Li sama xol gën a sedd nag.
Ne li sama xol gën a sedd.
Mooy ñii ànd ak yow.
Mooy ñi ànd ak yow.
Te dëkk Thiénaba.
Te dëkk Thiénaba.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Def naa ko doom.
Def naa ko doom.
Mu nangu ko.
Mu nangu ko.
Def naa ko taalibe.
Def naa ko taalibe.
Mu nangu ko.
Mu nangu ko.
Def naa ko xarit.
Def naa ko xarit.
Mu nangu ko.
Mu nangu ko.
Kon yow mi nga xam ne.
Kon yow mi nga xam ne.
Yaa leen jiite.
Yow yaa leen jiite, Ousmane.
May def naa la doom.
Man tam def naa la doom.
Def naa la xarit.
Def naa la xarit.
Def naa la ab dendandoo.
Def naa la dendandoo.
Yal na Yàlla boole sàmm.
Yal na Yàlla boole sàmm.
Bi jaahi nabina al Mustafa.
Bi jaahi nabil Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi. Kalimatillahi.
Amin.
Min sharri ma xalaqa. Bismillahi.
Amin.
Ya Allahu, ya Qadiru, ya Muridu, ya Hadi, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Samiu, ya Bashiru, ya Mutakallim, ya Mudriku wa bi xasmaika ya Allah tini.
Amin, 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 amin.
اللهم إني أسألك من حجة الخير وأعوذ بك من حجة الشر برحمتك.
آمين، آمين. آمين، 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 آمين.
Yonent wa barke limal maadi barke Cheikh.
Amin.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو غفور رحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Mbokk yi, bin sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbalee toujours nuyoo bi ci suñu sëriñ, xalif général de Thiénaba, muy sëriñ Abdourahim Seck. Di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawféex, yal na ko Yàlla may fan wu gudd, yal na ko Yàlla defal wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Responsabilité bi nga xam ni Yàlla moo ko teg ci loxoom également, yal na ko ci Yàlla may ndam. Di toftal ci nuyoo bi également suñu imam, muy Serigne Cheikh Amadou Seck, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawféex. Di nuyu également waa Thiénaba gi yépp à travers son illustre chef de village, muy Serigne Alassane Niane Seck, moom aussi yal na ko Yàlla defal tawféex. Kon mbokk yi, tey moom danoo ñëw suñ kër, muy kër Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla dugal àjjanay firdawsi. Doomam, xaritam, président Ousmane Sonko ñëwoon tey ziar leen, ñëw jaale leen. Ndax Yàlla dafa dogal ni bi nga xamee ni sëriñ bi wàcc na liggéey, dafa tombeeg yaramam sutante woon. Loolu moo tax jamono yooyu mënu fi woon eski. Ba tax tey nii mu ñëw di leen ko jaale. Di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom mooy boroom yërmande, mooy boroom jéggal, yal na ko Yàlla jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te am nañ ci moom yaakaar, parce que moom dundin bu teey la dund, dundin bu sell la dund. Vraiment, li yitteel askan wi rek ci la taxawoon. Ba pare ku fonkoon alxuraan la, ku bëggoon alxuraan la. Ba pare Yàlla dañu nit ki moom bu fekkee dafa jël boppam jox ko Yàlla, ba pare tegu ci siraatikal mustaqima, incha Allah Yàlla dina ko defal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Ba pare njabootam également dina ko defal tawféex. Moo tax président, ñiy toog fii ñoo xam ne ñu am yar la, am ay teggin, ñu am diine lan. Moo tax ñu yaakaar la woon, ñu yaakaar ñoo xam ni am nañ ci ñoom yaakaar trop, ñoo toog nii. Ñu am tamit cofeel ci yow lool, di la ñaanal, di la ñaanal Yàlla defal la tawféex. Kon Yàlla mi nga xam ni Yàlla dara tawu ko, Yàlla nañ Yàlla bokk boole defal jàmm. Kon tey ñëw na pour ziar leen, ñëw na pour jaal leen seen waajur. Bi mu ñëwee nag, am na une forte délégation boo xam ni moom la àndal ñëw, am également une forte délégation boo xam ni ñoom ñoo ko teeru. Daanaka waa bureau Pastef bi nga xam ne ñooy yëngu ci Thiénaba, ñoom ñëpp teew nan, ànd ci ak ñoo xam ne nii sori woon nan trop, waaye bu ñu déggee ni président Sonko day ñëw fii, seen yitte yeeg seen lépp dañ koo bàyyi, daal di ñëw, daal di teew ci jotaay bi, daal di koy gunge. Bokk na ci également docteur Diallo, moom c'est le coordinateur communal de kii, coordinateur départemental au niveau de Guinguinéo, mais fii au niveau de Thiénaba facilitateur la fi woon. Yombal nañu liggéey bi trop, moom moo dox ba Thiénaba Pastef am fii base bu dëgër. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla lépp loo xam ne dugal na ci loxoom, yal na ko Yàlla may ndam. Kon daal tey jàpp leen ni seen doom, seen lépp daal ñëw na, ñëw ziar si leen, ñëw également jaale leen su waajuram seen Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi nga xam ni xaritam la woon, wóor la wóoraleem la woon. Bu ko defee, président, ñu jox la kàddu gi rek, dañu woon nan lay taal lii daal la koy jiitalal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ bi, ñu ngi leen di ziyaare, Di leen nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp. Xam naa ni dañuy baamuwaat rek, ndax Yàlla def na tey ñu mën a teew gannaaw bu ñu amee jafe-jafe yu ko dàqoon, te xam ngeen jafe-jafe yooyu ci wàllu wér-gu-yaram, ak bi ñu bëggee ñëw it, kilifa dëkk bi amoon moom it yenn jafe-jafe. Tey la ko Yàlla tudd, muy ñëw dox tànku sunna, tànku jullit, muy tànku njaal. Ñu am mbégte lool teew ci dëkk bi, donte ci circonstance bu tiis la, ndax it kenn ku ne bu amoon lu ko gënal, bu dul woon ndogalu Yàlla, bu dul woon sañ-sañam moom mi nga xam ne moom moom, fa inna lillahi axada wa lahu ma ata. Bu dul woon loolu, kenn ku ne ci ñun li lay gënal mooy li nga xam, miin ko, bëgg ko, ngeen ànd rek di dund ba faw. Waaye nag Borom bi tëralul mbir yi noonu. Gannaaw bu mu defee àdduna doon passage pour ñun, te lim ci jublu woon mooy gën a doon test ba xam li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Test boobu nag, il faut mu am fu mu doore ak fu mu jeexee, te muy ay àpp rek yoo xam ne kenn ci ñun mënu ci dara. Ak noo bëgg-bëgg nit, ak noo ko jege jege jege, kenn ku ne su sañoon ki nga jur wala ki la jur wala kii sa xarit, sa soppe, ngeen ànd rek di dund. Kon donte ci situation boobu lañ ñëwee, muy situation boo xam ne kenn mënul ne tiis newu fi, waaye tiis gu ànd ak yaakaar la, tiis gu ànd ak li tubaab di wax espérance, ni que peut-être tiis gi ci ñun ñi nekk ci àdduna la yem. Waaye moom mi ñu fi ba, moom yégatul luy tiis, yégatul luy coono, waaye mi ngi ci nekkin goo xam ne ñun ñëpp moom la ñuy ñaan Yàlla saa su ne. Kon su loolu weesoo it, wala suñ ko féetale boor, toujours bànneex la ñu ñëw Thiénaba, ndax Thiénaba dafa di suñ dëkk. Moom mii di Baye Cheikh nag Ahmed Tidiane, suñu gisee bariwul, gën saa bari defe naa ñaari yoon lañu gisee, waaye daf ma ji loo xam ne ci diir gu gàtt googu dafa di woon koo xam ne dafa sori ci man, te man duma waxantu, duma tricher. Dafa di woon ko sori ci man, ndax koo xam ne première fois bi ngeen gisee dalaa jël lëng la, mel ni ku la miin depuis ay at, waxtaan ak yow, vraiment familiarité boo xam ne man daf ma bettoon sax. Donc loolu daf li muy wone rek mooy xamoon na ma ci tur wala ci image wala ci lu muy déglu, boole woon ma ci boppam te jamono jooju giseeguñu, te loolu amul lu ko mën a fay. Kon donte gise gi bariwul, noonu ma jëlee woon def ma doom, def ma taalibe, noonu laa ko defee bàyyi, def ko sama sëriñ. Kon bu fi jógee, dama wax sànq ni njabootam de, su ma nee njabootam nag, njaboot dafa bari fànn. Njabootam ji nga xam ne ci deret la, ñàkk nañu. Njabootam ji nga xam ne da leen jiite woon ci yoon wi, ci diine gi, ci tarixa bi, ñàkk nañu. Umma islam yi yépp ñàkk nañu, parce que ku fiy kilifa diine rek, dootoo kilifa diine benn pàcc rek, kilifa diine ñépp nga. Waaye it man mii ak ñi ma àndal ñàkk nañu, ndax lim ñu ji moo tax. Ba tax nag mu li mun woon ñàkk, su dul dara sax, en tant que jullit, luñ soññ la ci suñu diine. Buñ ko mënoon, keroog bi mbir mi amee la ñuy teew si, Parce que defe naa fa la yool bi ëpp, fa la njëriñ bi ëppee. Def fekke fi ñu koy defaree, fekke fu ñu koy jullee, fu ñu koy ñaanale ak fu ñu koy dencee, bokk ak ñëpp ñaan gi. Waaye comme amoon nañu gàllankoor, teewul jàpp nañu ba set, teg suñu sijaar, def suñu ñaari ràkk, talal suñu loxo ñaan. Te jàpp naa ni donte Dakar lañu ñaanee ñaan nga, am nañu yaakaar ni egsi na fa moom. Kon tey dañoo ñëw rek def formalité bi, mottali ko, ñëw fekkee seet si njaboot gi. Gannaaw bi ñu seet see xalifa bi, jaale ko ci turu ñi ñu jiite ñëpp, ñu ni ci suñu kuréel politique, waaye jàllale si moom suñu njaale ci Thiénaba yëpp. Ñu ne nag nañu ñëw fii ci kër gi, yéen ñi nga xam ne yéen la fi bàyyi, ngeen wuutu ko it ci kër gi, ñu ñëw jotal leen njaale googu, di sama jaale bopp d'abord en tant que ku bokk ci kër gi, di jaale délégation bi ma àndal yëpp, ñi ci jóge ak man Ndakaaru ñëw ak ñi ñu fi fekk fii ñu toogal ñu fi, te defe naa bokk seen njaboot, nekk ak yéen nekk gu rafet, muy moom Serigne Ndong mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, muy xale yi yëpp mu àndal, jeunesse patriotique gi nii, muy docteur Diallo mi fi ñëwoon liggéey téye ko fi, mu yor pharmacie, waaye jaxasoog yéen ba tey mun naa ne ci dëkk bi la bokk. Waaye it muy ci suñu turu parti yëpp, ku fi nekk, ku nekk feneen ci Sénégal, ku nekk bitim réew, suñu turu coalition tam, muy coalition Jotna, ci tur yooyu yëpp laa ñëw di leen jottali suñu njaal ci li ñu bokk, di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, Yàlla xaare ko ci aljana yu gën a kawe, Yàlla defal ko barzaq bu sedd guy. Donte am nañ ci njort gu rafet rafet, waaye dàqantewul ak ñu war ko di ko mën a ñaan saa su ne. Loolu daal moo ne woon tànk yi, ñu bañ a guddal ndax naaj na. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasi' mudxalahu wa sabit aqdamahu. Yéen itam mu bàyyi fii, ñu ngi naan Yàlla yombalal mbir mi, yombal leen mbir mi, parce que am waay jur mu baax ba ñépp dëppoo ni baax na, teg tànk sa tànk fa mu tegoon tànkam du lu yomb, waaye Yàlla na ko Yàlla yombalal ba ngeen mën a def lu kawe njort, ba peut-être li mu def ñu, parce que kenn ku ne ñaan nañu, surtout si li ñuy yëngatu muy diine gi moom, dañ ciy njëkkante ci lu gën a baax. Fastabiqul xayraat la aaya bi wax, waaye kenn ku ne da ngay def ba fi nga mën a yem, waaye ñaan nga ka lay wuutu de def lu ëpp loolu, parce que lu baax rek la. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen mun a def sax lu kawe moom li mu jotoon a def fii, te ba ko fi ñëpp gis ko, te muy njëriñu islam, di njëriñu Sénégal. Loolu daal la ñu bëggoon wax ci lu gàtt. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu min Allah. Président Ousmane Sonko, ñu ngi lay nuyu, yow ak délégation bi nga àndal yépp. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu, yow ak délégation bi nga àndal yépp, ku si nekk sa tur ak sa sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen delloowaat njaal mi ngeen ñi njaal, ndax Baye Cheikh Ahmed Tidiane ni mu nekkee suñu waajur, nekkee noonu suñu kilifa, ni la leen it nekkee yéen seen waajur, nekkee noonu seen kilifa. Kon kenn ku nekk si yéen tamit fa mu toogoon rek mun na fa continuer toog di ñaan, te xam ni li gën a am solo si way faatu mooy nga di ko ñaanal, ndax amul benn lu ëpp ñaan solo si ki nga xamante ni wuy juna boroomam. Ñu ngi leen koy delloo njaan, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla oyofal suuf si kawam ak bépp way dawlu si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di feddale nag suñ kóllëre ak yow, kóllëre gi nga xamante ni amoon nga ko ak suñu waajur di bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane, nekkoon sa waajur, nekk suñu waajur. Ñu ngi feddale kóllëre boobu, di la ñaanal tamit yoon wii nga nekk di si yëngatu di wàllu politique, Yàlla na la si Yàlla jàppale si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax si alquran ni: "Ud'uuni astajib lakum", ñaan leen ma, ma may leen. Te am nañ yaakaar trop si yow, yaakaar nañ ku bëgg si réew nga, Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni hubbul watan minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Jeunesse bi am nañ ci yow yaakaar, yaakaar bi jeunesse bi am ci yow, Yàlla na Yàlla mottali seen yéene ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la ñaanal nag, yoon wi nga jëm lëndëm na, bëri nay pàkk, waaye Yàlla boo ci gis dara lu la tiital. Fa nga bëgg a àgg, Yàlla na la fa Yàlla àggale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke weer wu tedd wii ñu dëgmal si, di laylatul mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam, di weer wu màgg, di weer woo xamante ni mun nañ ni bu amul woon dara du am. Ndax buñ ne laylatul mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam, weer bi nga xamante ni su la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna, lépp lu am rek ginnaaw bi mu ganee àdduna la ba pare. Ndax bu ganewul àdduna, alxuraan du am, koor du am, leneen du am. Kon guddi gi mooy guddi gi gën a am solo si guddi yi, muy guddi gi nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si la ganee àdduna. Ñu ngi la si ñaanal si barke guddi googu, yoon wi nga jëm tëm lëndëm, Yàlla na Yàlla leeral lépp, teg la si siraatul mustaqim. Li ngay yóotu, Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla teg sa loxo si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay ñaanal nag bu baax, di feddali suñu wóolare ak yow. Ñii samay rakk lañ, Sëriñ Muxtaar mu ngi nii toog ak Sëriñ Taala. Waaye tamit di la dénk si njaboot gi nga xamante ni dañoo ànd ak yow, nekk fii di la jàppale si parti bi, muy monsieur Ndongo ak docteur Diallo. Xam nañ leen bu baax, ñu dëkk ak ñoom. Te nit bu nekkee si bërëb di fa liggéey, di fa liggéey ba mel ni fa la fa dëkk rek, jàmm la fa am. Am nañ fi jàmm, am nañ fi salaam, te it ñu ngi si terrain bi di la jàppale bu baax. Waaw, gën leen a jox loxo rek. Li nga bëgg, Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na la si Yàlla jàppale si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Madické Seck male sunu mag la, di doomu Baye Ousseynou Khoudia, ma nga ne doog a ñëw. Moom tamit suñu mag la, suñu xarit la, suñu lépp la. Ak keneen ku ma tuddul rek ngeen baal ma. Di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla jàppale leen si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di feddali wëlëre bu baax a baax a baax, di la xamal ni fii daal kër ñëpp la, kër taalibe la, kër ndongo la. Képp ku bëgg a ñëw, ñëwal. Ubbil nañ porte yi ñëpp, tëjaluñ kenn bunt. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dama bëggoon rek, incha Allah, ñu def ñaan. Bu ñu defee ñaan ba pare, brièvement rek, bureau bi daal di ñëw présenté wu, nuyu la lu gaaw rek. Bu ko defee ñu yeewi mbooloo mi, incha Allah. Waaw, dañuy taxaw nuyoo nii rek, ñu def présentation, incha Allah. Fi kii moom aussi mooy Serigne Baye Madické. Moom papaam nekkoon Madické Seck, Serigne Baye Madické Seck. Waaw, papaam nekkoon xalif général de Thiénaba. Moom aussi ku baax la. Xam naa ma jox ko rek mu joxal ci ay kàddu, incha Allah.
Waaye lépp mat na. Bi président waxee ba pare, Sëriñ Modou mi nga xam ne mooy taawu sëriñ bi, nekk koo xam ni Baye Cheikh dafa nekk ku Yàlla dimbali ndimbal lu rëy, ndax fexe na ba doomam ju mu am mokkal alxuraan, ca loolu ndimbalul Yàlla la. Ñoom ñëpp ay kaang lañ. Ba pare mu teg leen ci yoon woo xam ni yoonu siraatal mustaqim la, ca loolu mooy yoon wi nga xam ne ku ci tegu rek sa lépp mën naa baax. Kon bi mu waxee ba àggal, président wax kàddu yu mu wax, mu teg ci yooyu kàddu, daanaka lépp mat na. Waaye nag lu ba baax, lu mu baax baax, lu mu gën a baax rek moo gën. Waaw, li ma ci wax daal mooy sant nañ Yàlla bu baax, ndax li nga wax ni dégg nañ ko bu baax. Ca Baye Cheikh nekk na koo xam ne sori na ci ñun lool. Li taxit mooy dañu nekk ak moom, muy jëf ñuy gis, muy wax ñuy gis. La mu doon jëf ak li mu doon wax lépp nekk loo xam ne lu baax ci nit ñi la, parce que kàddoom saa bu jógee rek dina bari lu bari lay defar. Ba pare mu nekkoon nit ku woyof, waaye nekkoon nit ku xam àdduna, waaye nekkoon nit koo xam tam ku sori woon ci boromam la. Ba li nga wax léegi ni bi nga ñëwee def la song def leen ni noonu la ko Yàlla binde. Bu amee gan dafay ñimeloo gan gi boppam, ba gan gi xelam dal, mu door a waxtaan ak moom. Kon yow li nga am ci Baye Cheikh, yaa ngi nii li seen gisa bariwul, waaye am nga ci lu rëy, parce que nitu Yàlla loolu rek la nit mën a am ci moom. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñëw gi nga ñëw sedd na suñu xol lool. Siggal ngaat ñi nga xam ne ñoo la fi nekkal, parce que ñoom kenn par kenn Baye Cheikh sori na ci ñoom. Bu dee docteur Diallo, Baye Cheikh daan wéet ak moom ba mu defee ni moom ak Baye Cheikh rek la.
Bu dee monsieur Ndongo noonu, kenn ku ci ne Baye Cheikh noonu la ndoxal àddunaam, ñi dëkk ci dëkk beeg ñi génn dëkk beeg. Fi mu ne Yàlla xam na ne ñëpp sax dañu xaw a feebar bi mu demee ak léegi, parce que loolu Yàlla mooy def loolu. Mënta dañ ci suñuy bët, mënta dañ ci suñu xel, mënta dañ ci suñuy xalaat, ndax ni mu doon jëflante ak ñun moo tax. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne mooy boroom lépp, ku mu fi indi rek daf lay yóbbu, ndax laata mu la fee indi wax na la ni la da ngay dem door a ñëw. Xalaqal mawta wal xayaata. Kon dee la jëkk a bind door a bind dund. Kon ku ñëw te xam nga ni da ngay dem. Mais nag mission bi nga xam ni moom la teg ci sa loxo, boo ko sellalee ba ñëpp xam ne sellal nga mission bi rek, def nga li la war. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla gën la jàppale, parce que ñëw gi moom vraiment lu am solo la. Waaw, man maa ngi lay door a gis nii, bëgg la gis sax moo tax ma profité ni naa ñëw pour gis la, parce que musuma la gis, dama la gis ci télé bi rek ak di dégg say kii. Ci am na benn kilifa bu mag boo xam ne daf ma am lu ma wax ci yow, loola marqué ma lool, ndax loola dafa jafe ci ab politicien mu def ko, ndax politicien moom baatu politique àdduna Sénégal da ko yàq léegi. Kuy politique sax li ñuy jàpp mooy doo ku baax, ca demewul noonu. Lislaam sax politique moo ko fondé, parce que politique du dara lu daje waxtaane li ñu bëgg def cam tegu ci yoon, loolu mooy politique. Mais léegi nag nit ñi koy def nga xam ne gëmuñu Yàlla wala ragaluñ ko wala sellaluñ ko wala nu leen neex lañ koy defee, naxanteeg lekk loo moomul ak nangam nangam, ba baatu politique fi mu ne dafa yàqu. Waaye nag li muy yàqu yàqu, am na ñoo xam ne Yàlla mën na leen a dimbalil boppam. Lépp loo xam daal bëgg ngeen ko ci réew mi ca muy lu baax, Yàlla na Yàlla yombalal leen ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Vraiment yaakaaru jeunes yi ci boppam ci yow la nekk. Moo tax ñu ni nan jóg nag jàppale la ci liggéey bi. Yàlla mi nga xam ni mooy maye ndam, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Vraiment lépp loo ragal rek Yàlla na la ko Yàlla dàqal. Bu ko defee ñu jox kàddu gi sëñ bi mu def ñaan, ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.